Barke yow mal xiyam seet tet ndaanaan daanu na nag. Barke yow mal xuloo jël basar basaree, ndaanaan daanu na. Non, man yaakaaroon naa ni maanaam moment bi ñu toll ak état bi ñu nekk quoi, man yaakaaroon naa ni 2026 moom non leneen la ñuy wax. Ndekete la woon 2022 ba tey moo fi ne. Waaye nag yéen a ko def seen bopp, parce que gouvernement moom boo nee salaamaaleykum, accès au pouvoir, sénégalais yépp di xaar changement. Changement ba war a tàmbalee ca sa gouvernement, maanaam équipe bi nga war a ànd liggéey réew mi, équipe bi nga war a àndal. Yow ba nga dikkee ñëw, maanaam au lieu que nga soppi li fi ne, équipe bi nga xam ni moo fi nekk, li nga doon ŋaññ, maanaam li nga doon ŋaññ à l'époque naan lii baaxul, ñii ni ñu yoree réew mi baaxul, nga dikk falu, au lieu que nga déjjati leen fi indi ñeneen, déedéet, da nga leen a bàyyi ñu maintenir seen poste ya, maintien ko ci fair play. Nga ne yaay da ngaa bëgg a gouverner. Université boy na tey, leneen dee xew lu dul lii. Parce que nag ay maanaam ay du ma ni du ma tooñ, parce que nag dañ leen fee bax seenub liggéey lañ ne. Mais man de, bu fekkoon man maa wuutu Macky Sall ci réew mi, maanaam képp koo xam ni takk nga ndombal tànk, sama responsabilité bopp la ci armée bi, te décret présidentiel képp di la fal wala décret ministre de l'intérieur, barke yow mal xiyam da ngay wàcc keneen dikk. Ndax lii xew université tey ñaaw na de. Man de wax dëgg Yàlla, yaakaaru mu man yaakaaru daan dépassé na étape bii de. Semaine bii yëpp ñu ngi ciy wax, maanaam ndongo yi nga xam ne ñoo jàng ci université bi, xaw ma université Baye Garçon Berger, xaw ma université Baye Garçon Pitbull. Day leer rek, on se dit la vérité. Li fa xew ñaaw na. Fan yëpp booy dañuy majjal di yalwaan luñ lekk. 2026, barke yow mal xiyam, damaa am kersa, damaa am kersa, damaa rus. 2026 la ñu nekk moment bii, ñu ni ndongo yi nga xam ne ñoo nekk biir université dañuy yalwaan lu ñu lekk. Dama ne xanaa ravitaillement ndongo yi daa jeex, maanaam ravitaillement bi war a dem ci élèves yi dafa jeex wala dépense bi matul. Damay laaj, 2023, 2022 ñu ko doon xeex, ñun ñu ko doon xeex jógewuñ fi ba tey, ñoo ngi fi, ñoo ngi dund. Barke yow mal xuloo jël basar, nee naa la xëri satub kocc baa ngi, mën naa kànja, mën naa maafe, waaye nag ku ma doxot ma day la. Lii duñ ci ànd, rafetul ci wa iran ak wa baatinan. Ku corriger yaa xam. Raison pour laquelle police maanaam dox dugg ba biir université, affronte dugg ci biir di dóor ay gaz lacrymogène ba ay doomu aadama di ci ñàkk seen bakkan. Ci yan raison? Man yaakaaroon naa ne loolu bu Macky Sall jógee ci réew mi loolu day jeex, waaye nag yéen a ko def, sunu ŋaññi nekku ci. Non si yéen a ko def, parce que nag duñ ci ànd ak yéen benn, duñ ko rafetlu ñaar. Ndongo yi ñoo nekk ci dëgg, ñoom élèves yi université ñoo nekk ci dëgg. Li ñuy laaj muy seen àq ak seen yelleef, jox leen ko ba mat sëkk. Ndeem mën naa ne Basiiru, boo mënul rek dellool bagage yi. Barke yow mal xiyam, li la pap wax laa lay boo mënul dellool bagage yi. Ndax man njortoon naa wala yaakaaroon naa 2026 buñ ca tolloo, non gouvernement bi fi nekkoon lé, waaye gouvernement boo xam ne man vraiment je suis un peu peur daal. Man damaa tiit ci Sénégalu suba, damaa tiit ci Sénégalu suba, am ci jiixi jaaxa. La tax man xërisatub Kocc Barma bi ma am ci jiixi jaaxa mooy man damaa yaakaaroon ni bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye, doomu yaa Diakhar Faye ak ab sa fay mi ci fayen, bu dikkee ba falu ñu ne accédé na au pouvoir. Non, képp koo xam ni maanaam Macky Sall moo la nommé woon, danga ko naan rucce teg ne maanaam li sabotage. Xam ngeen sabotage, maanaam di yàq seenu der ci lu dara jarul, di yàq seenu der ci lu ngeen yëgul ak lu ngeen tinul. Bala ngeen koo yëg béy way mbuus, gone yu yuuxoo ko jooy. Man lii dafa ñaaw, dafa salte. Ku leen waxul dafa salte, dafa salte. Ku leen waxit dafa salte, dafa salte. Lii waxuma la dagg tournée économique, waaye jar na mise en jour réew mi. Nan mise en jour réew mi ci fair play. Ousmane Sonko waxoon na leen ko, lim leen wax moo nekk. Sénégal problème mu njiit la am. Dañ koy wax, dañ ciy delluwaat te di ko bamtu. Ku corriger yaa xam, ku corriger sa bopp, ku corriger yaa fa jaay laalo.
Dañoo am problème mu njiit ci wa zaahiran ak wa baatinan. Man yaakaaroon naa ne université 2026, problème mu Sénégal lu ci baree baree bare, donte que lépp buñ ko mënta saafara, xaaj bi dañ koy saafara. Ngeen yaakaar ne dañ leen di fal ba pare ni yàgg na cere yoon fàttee laalo, bàyyi leen ak réew mi, ngeen di xëbër xëbër rek moom fu na ngeen dugg fa. Duñ ko nangu, duñ ko def, parce que on a tout sait. Combat bi ñun ak yéen la woon du début à nos jours. Liñ doon bañ démb ak barki démb ban koy nangu, Yàlla nan doon sombi barke yow man xëyam. Duñ ko nangu, duñ ko nangu de. Bay Basiiru, duñ ko nangu. Mise en jour réew mi, raison pour laquelle police di talax laxee ka dajji dajje ka lëyi lëyi seen char de combat yi, xaw may blindé la, xaw may fourgon, xaw ma nu mu tuddati, ñu koy dawal ba biir université di dóor gone ay gaz lacrymogène. Ci yenn raison? Fatick, Kaolack, nga sobin am jam ñaajo. Damay laaj rek, ci yenn raison? Raison pour laquelle man noon naa police moom amul droit dugg biir université. Man loolu dan mbir yi dafa changé, xanaa dafa soppeeku. Ah, maanaam police moment bi ban ndombal tànk la yor ba biir université moom, maanaam nu leen neex la ñuy intervenir. Waaye nag du ñoom, seeni njiit la, parce que ñoom moom loo leen def loowul rek newuñu ca. À vos ordres képp la ñuy déglu. Ki leen jox yi ordre nag jox leen ordre nit. Parce que yow man xiyaam, ki leen jox yi ordre joxu leen ordre nit. Ndax man yaakaaroon naa 2026 tey jii fii ñu toll tey, buñ fi tollee, non, Sénégal beneen étape la ñuy wax, mais du élève université yi ñooy grève ak a taxaw di jooy. Li gën a salte mooy xolal ma élèves yi di wër di màjjal lu ñu lekk. Sunu élèves yi nga xam ne ñooy ëllëgu Sénégal, yéen a ko wax de, du samay wax, day leer rek. Yéen a taxaw fii ni ndongo yi, maanaam ndaw ñi ñooy ëllëgu réew mi. Ëllëgu réew mi de, bu dee yalwaan di lekk, xaw ma bu màggee fu mu jëm. Ma ne ko ci ndawal réew mi war a jëme réew mi kanam, Yàlla def muy sàkku xam-xam ba Yàlla suñu borom may ko mu dugg biir université war a yeggalee am njàngam, ñu ni kooku moo war a yore réew mi ëllëg. Ba pare ñun sénégalais ñuy bàkkoo naan ndawi réew mi ñooy avenir u Sénégal. Avenir u Sénégal, ma avenir u Sénégal a ngay yalwaan du lum lekk. Barke yow man xëyam, avenir u Sénégal a ngay yalwaan lum lekk ak di ko màjjal. Man dama yaakaar ni bay Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëgul lii. Duñ ko rafetlu ci wa zaahiran ak wa baati. Man lu ñëw ñu ne Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, mais ku yor réew mi nag, Bassirou, génnal ngi pese gémmiñ gi ngir Yàlla. Noo waxtaan wax dëgg ca la day leer, waxtaan wax dëgg ca la. Lu ñu wax ñu ni Sonko, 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 Sonko. Bassirou na génn ñëpp gémmiñam gii. Élèves yi li ñu nekk du dëgg, du yoon. Élèves yi sonn nañ de, gone université yi sonn nañ. Te ba Sénégal de Sénégal ba léegi, man ma xàmme maanaam ndongo bu dugg biir université moom amul ci réew mi jàmm. Moom at mu nekk moom liy dee ci réew mi ci ñoom lay ëppee ci côté manifestation, xeex àq ak yelleef. Yéen xam ngeen ni ndongo moom du boy, duñ bàyyi, duñu bàyyi, parce que xamuñu loolu, xamuñu loolu, xamuñu dugg ci benn mbir di reculer noonu. Mo yéen li ngeen am sax dafa da li ngeen am Macky amu ko woon, ndax élèves yi jox nañu cër Ousmane Sonko, jox Ousmane Sonko cër goo xam ni ak nu mu mën a demee ba Ousmane Sonko génnee ñu bàyyi. Macky Sall amul woon loolu. Kon jéem leen a régler seen problème. Man nag yaakaaroon naa ni 2026 bu ñu ca tolloo, non, leneen la ñuy wax, mais du élèves yi ñooy am ay problème yi, problème yi ñàkk fayda yi. C'est honte quoi, maanaam dafa salte quoi. Man bu ma déggee ñu ne élèves yi dañuy wër di màjjal lu ñu lekk, c'est ci réew mu toll ni Sénégal, élèves yi université yi ñëw jël seen ay téléphone def ay vidéo ña ngay màjjal lu ñu lekk fi sabilillah. Ci yenn raison duñ leen ci baax. Ngóor si nga xam ni nag maanaam journée tey beeg démb, maanaam moom moo joxe ordam ci fair play, ci teggi bakkanam, alkaati yi dugg biir université, maanaam di non, di dafa salte sax. Am na ci ñoo xam ne ay élèves lañ, ña nga biir université, yëguñu tinuñu, ña nga seeni chambre di dallu ak di jàng, ñu dugg fa dóor leen ay lacrymogène, yàq seeni ordinateur, yàq lépp. Ci yenn raison? Ci yenn raison? Lii mooy kaaraange, ki la war a lor moo lay rey. Man daal Sénégal lëfa ngi ci comme parc an Sénégal, comme parc la, comme ñoom, comme maanaam comme ay bàyyi ma daal, comme nit ñu nekk ci àll di jouer documentaire.
Ku ëpp sa morom doole fàdd. Nii la réew mi doxee. Police ak seen char, xaw may char de combat la, xaw ma camion ndox boobu. Ah, xam nga ne ndox moomu ngay baxal, mënoon ngaa sóor ceeb ci réservoir bi rek. Xam naa ne wallaay boo ko tàngalee, tàngalaat ko rek, bu sombil gone yi ñu naan. Mënoon naa ne bu ngeen ci sóoroon ab ceeb, barke yow man xeyam, baxalal ko gone yi ñu am ci sombi, laal ci suukar sax, nekk ci jàmm, ndax ñi ngi màjjal di lekk. Réew mi comme documentaire, comme film. Ku ëpp sa morom fàdd, ku ëpp sa morom fàdd. Sénégal, barke yow man xeyam, waxuma nit ñi, mais réew mi yal na ko Yàlla yërëm. Réew mi yal na ko Yàlla yërëm. Kaa boo dugg ba génn yaakaar ne ma ngay baax, beneen kaa ñëw. Xoolaat leen seen nekkin ak seen doxalin. Lii jekkul, jaaduwul, te ñun duñ ci encouragé kenn. Élèves yi la ñu àndal, élèves yi ñoo nekk ci dëgg. Un point un trait. Ku corriger yaa xam, duñ ànd ak kenn ci lu dul dëgg. Régler leen problème élèves yi ci wa zaahiran ak wa baatiman. Lii leer. Man fii laa taxawee, keneen ku taxawee feneen sama ngañ ci golo gu puudaru. Wala yéen a nga may opposition doole. Beneen bi ci topp, Ousmane Sonko ci tournée bi wax na lu am solo. Ay nit ñoo xam ne dañuy woowee seen bopp ay opposant, di jaayante seen kéemte lay kàttan, di yëkkati maanaam ay neexal di ko jox yenn ndongo yi pour ñuy saboter biir université, pour ñuy créer kata wala ñu taal ko. Loolu it la fa ngi ci. Maanaam gouvernement bi li mu war a liggéey te liggéey ko moo bari. Alkaati yi ñin war a jàpp ba tey jàppagun leen, dugg bi université. Yéen bu man daal Sénégal daal lëfa ngi fi. Bàyyi sàcc ka toog milliard dugg biir université, booy baxal seeni sombe ka màjjala ka lekk, ngeen dugg di dóor ay lacrymogène bay taal, bay bakkan di ci rot. Dans quelle raison? Ci ban réew la ñu nekk? Lii du dëgg, du yoon. Xoolaat leen ni ngeen di doxe. Nii ngeen di doxe jëkkut, jaaduwut. Te nii ngeen tàmbalee, bu dee bu naree wëy, parce que yow mal xam Baye Basir, waxuma la deuxième mandat, waaye sa mandat boo xamee dañ koy xaaj. Da ngay jékki-jékki ñu la désolé Baye Bassirou, mandat xaaf nañ ko, xaaf mandat boo xamee moom ngay am yow. Lii jaaduwul. Réglé leen problème réew mi une bonne fois pour toutes. Ma ñëw ci Cap Baye Pape Cheikh Diallo. Wax dëgg Yàlla, bett ma, bett ñëpp, bett jigéen ñi nga xam ne dañ koo sopp, waaye looloo am. Dëgg du romb ay nopp. Képp koo xam ne tey yëg nga lii dal Baye Pape Cheikh Diallo, dalay bett, waaye nag moo mujj am. Nii la kaa bi mujj demee. Waaw, Sénégal nan ko sangat te defaraat ko. Waaw, te ku ne téye sa bopp. Waa jigéen ñeet ay conseil, ku ci mën a contrôler sa borom kër bu baax a baax a baax, jar na dëpp xool seetlu. Ah, day leer. Man moom boo bëggee dégg dëgg, sa bëggu jigéen moom na ko Sénégal gépp yëg. Non, du ma, je suis confirmé. Góor Yàlla dëggay wax nii. Ah, day leer rek, ndax leer lu jot na de. Ma ni wóoral ba mu wóor jot na. Góor Yàlla tigi, góor Yàlla dëgg gu toog a ngi nii. Góor Yàlla tigi moo toog nii. Na góore, ma ni na góore, na góore, waaye na ak coono, na góore, na góore. Waaw, fësal leen li ngeen bëgg. Ma ne ko ci fësal leen li ngeen bëgg. Na jigéen, na góor ñi ak jigéen ñi bëggante. Ah, day leer rek, na góor ñi jigéen ñi bëggante kat. Góor ak góor duñ bëggante ci fair play. Day leer rek. Ah, na ku ne fësal sa féete waay. Ah, yaa man de moom maa ngi ci ñoom. Ah, ndeel a képp kese dong ku corrigé yaa xam. La chance élevée. Réew mi, barke yow mal xam, réew mi jar na sangat nag. Man xawma kan ngay wóolu, ñun kan la ñuy wóolu, ci kan la ñuy am confiance. Koo jàpp ba yaakaar ne gongo, ñu génneel ko dossier caaf xëm.